Original ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Awma lu may wax ak yéen.
Ah, lu tax amoo looy wax?
Sekkuma ak yéen lu may wax ak yéen.
Waaw, mais xanaa defet bi la.
Félicitation rek laa leen mën a wax, aw ma leneen lu ma leen di wax.
Mais nu mu demee, mais daaw.
Touba du ma wax ak
Mais daaw da ngeen a ñëw def lu rëy. Waaw, Sokh. Non, Sokh da ngay sportif yow it. Ami Collé li musuma ko gis.
Noo leen ma bàyyi li laa wax.
Mais reporter yi gagné nañ mbër yi loolu. Waaw, Badou Mbaye, waxal ak moom bokk.
Félicitation rek laa andi wax, jeex na.
Waxal ak moom.
Sekkuma ak yéen ay wax.
Sokh daal nanguwul defet. Sokh a ngoog, kontaan naa ci yéen de.
Macha Allah. Waaw, kontaan nañ trop.
Tey li ngeen football.
Waaw, tey lii la football bi laajoon quoi. Parce que boo xoolee préparation match yi dafa metti trop. Tey dañ 6 heures du matin la ma Badou Mbaye yee. 6 heures, ku jóg 6 heures, bàyyi soxna, bàyyi doom, bàyyi lépp, boo ñëwee fii da ngay def fulla ak fayda. Tey victoire rek moo ñu waroon, du dara. Parce que daaw dañu bokk ñëw bokk ko facilement, jàppee wuñu ko dara. Ren nag nuñ ko jàppee, dañ ko jàpp football lépp nag ci fair play. Fair play la ñu woote, mais bu ñu góorgóorloo ci kanam, tournoi bi ñoo ko moom quoi. Waaw, maa lay jaajëfal.
Am na solo. Sans frontière, tey kontaan nga de. Daa mel ni tey bëgg nga de. Ah, gañe ngeen waa Pikine de.
Waaw, mooy yoon. Xam nga daaw nag.
Nan ngeen footballee match bi?
Waaw, xam nga man nag yéex na maa ñëw quoi, parce que démb damaa guddee tëdd quoi, damaa génnoon waaw. Mais le fait que ma ñëw, xam nga, fekk deuxième mi-temps bi ci la deux bi yëpp dugg quoi, parce que 1-1 laa fekkoon ma ñëw. Gis naa quoi, gars yi joué nañ, parce que lii nag moo gën. Gars yi am nañ équipe quoi, comme ni ma ko waxee woon rek, am nañ équipe quoi. Oui.
Macha Allah. Mais tey initiative bi, tey gis nga football bi, reporter yeeg mbëru Pikine ñu football ci fair play, initiative bi.
Waaw, mooy yoon. Malick Ngom rek, comme li ñuy wax chaque jour, moom dañ koy féliciter, di ko encourager, di ko wax ne affaire yi moom lépp la si dégg. Mais nag sa waay, loolu mooy àdduna quoi. Nit bu mënee yàq, nit taxaw di fédéré kooku, quel que soit les résultats rek, dañ ko war a féliciter quoi. Te yaakaar naa résultats yi ñu ci am depuis daaw ba ren yëpp yu positif la quoi. Pikine aussi tamit ñu ngi leen di encourager bu baax a baax. Aca sa lépp jàmm. Pikine ñu ngi leen di encourager, xam nga, di wax ne la football noonu la quoi. Ñoom daaw sori woon nañ, ñun daaw premier tour yi lañ toog, comme ñoom ci phase de poule yi, ñoom ren dañoo toog, ñun ñu continuer. Loolu mooy football quoi, c'est ça la sport quoi.
Mais Sokh, waxal ak moom. Sokh dafa mel ni nanguwul defet bi de.
Waaw, parce que ñoom boo xoolee daaw lañ gën a dëgër. Ci favori yi lañ bokkoon. Gis nga bi ñuy joué ak Yoff, Amadou Bari ñi ngi woon foofu quoi. Le fait que nag résultat yi ñu amoon ak ren, xam nga, bu bokkul rek mooy loolu quoi. Wàññi sa rajo bi waay.
Ndiaga, jàpp ci bokk. Dinañuy laaj droit d'auteur wala bokk.
Wàññi sa rajo.
Yàlla nañ leen gagné. Yàlla nañ leen gagné. Mais Modou Anta, gars yi namm nan lamb dip ba lamb tëjee ba léegi. Gars yi nga xool foo ñaanale.
Bawol maa ñaanal kii ñii. Laaj leen ceer.
Mais boo sañoon ñu gagné ñu.
Barki yonent bi, dañ leen mëne. Da may dégg, dañ ma mëne, ma woo ceer, ma ne ko da ngeen bëgg égaliser wala. Génn ma 16 mbuusu ndox. Mu génn 16 mbuusu ndox, match bi daw 5 minutes ngeen dugal. Ñu mi-temps, ma ne ko da ngeen bëgg a remonter. Génne waat ma 16 mbuusu ndox. Bu mu ko génnee, ñu dawal tuuti ngeen dugalaat. Ma ne ko da ngeen bëggaat bi wala doy na? Mu ne ma indiwaatal. Ñu mayaat dernière bii bi. Laaj ko la mu seere baaxul.
Lu mu saraxawaat
16 mbuusu ndox. Dégg la, man samay code laa yor de.
Macha Allah.
Stade ma ñëw, xam naa la fay gagné.
Ku lay dee yooyu?
Xanaa ma toog rek.
Ku la koy dee?
Non, yow tamit ñëw ñun ay taalibe lañ.
Xanaa dem jurub ci suba gi. Moo daan lamb ji tëj. Gars yu bëri ne dëkk bi dafa mel ni lu calme, lu wéet. Ndax lamb ni mu daan def ci réew mi. Mu mel ni lamb am na taxawaay bu baax ci dëkk bi.
Waaw, sport la quoi. Xam nga lamb moom moo sport bi gën a populaire quoi. Moo xam ci football yeeg rugby beeg handball bi yëpp. Parce que Yàlla dogal na ko quoi. Da nekk sport boo xamante ne côté de popularité bi moom, macha Allah. Le fait que ay boy yoo xam ne lamb affaire de gox la. Du comme ay équipe nationale ak affaire yooyu, xam nga xam ne affaire de réew la, lii affaire de gox la. Parce que gox bu nekk da ngay génn représenter sa ay doomu gox. Loolu moo tax nag da ngay dem jàmm gën la fa nekk si ay mbër sawaay, kenn xamul nu mu toll. Nga dem Pikine noonu.
Te mbër bu si nekk, saa boo jógee nit ñi jóg, am na ñu bokk supporter, am na ñu bokkul ay supporter. Waaw, c'est normal nag, lamb bu amee nga sélectionné Jàmm Gën, Pikine, Guédiawaye, Fass, Gueule Tapée, Médina, Bentali, xam nga, Yëmbal, xam nga réew mi day yëngu quoi. Faaw ñu xam ne am na lu xew quoi, loolu moo tax lamb am.
Coowu làmb dafa bëri coow, coowu làmb.
Waaw, coowu làmb moom mooy li ma la wax rek. Coowu làmb moom sa waay bi muy baax mooy ay tey maanaam mbër bi promoteur yaa ngi ko songandoo, cachet bi nekk en cher, xam nga. Mbër bi daanu na, kii mi ngi kii, kii nekk na roi des arènes, kii loolu mooy coowu làmb quoi. Franchement man loolu laa gis quoi.
Làmb coow yooyu la soxla, mais par rapport ak yeneen coow yi.
Ah non, man moom yeneen coow yi moom sa waay man pare naa si quoi, wax dëgg Yàlla, parce que jëmalewul làmb kanam nag, moo tax moom amatuma dara lu ma siy wax quoi. Xëy na nag yéen gis naa leen, yéen a ngi topp information bi, yéen a ngi topp cas bi di ko traité, te lépp yéen a ngi protéger ñi nga xamante bi nii, comprendre nga, ñoo nekk ak yéen. Nit noonu ngay def quoi. Bu fekkee ne tey dara dafa jóg dal sa moroomu jullit, moo xam dëgg la, moo xam du dëgg, da ngay jóg protéger. Même bu dee dëgg la sax, da ngay jóg protéger, parce que loolu mooy jullit. Mais li gën a bon tey mooy dara dal sa moroomu kii, nga toog croiser les bras ne sama yoon nekku si, wala nga toog tëdd sa nekk làqu ree, yooyu baaxul. Man de wallahi chaque jour ma koy wax, lépp lu ma yéene nit ci lu bon, Yàlla naa ca jiitu. Te man Modou Anta, bu ma demee ba nam ma liggéey nit pour mu gàllankoor, jour boobu Yàlla na ma Yàlla rey foofu, parce que damay xam ne sama jikko mi ngi commencé changé te yarewuñu ma noonu. Kon nag sa waay, lépp loo xamante bi ni ay jafe-jafe la si làmb ak loo xamante bi ni gars yi ñu ngi koy wax di ruuma naat, ñu yaakaar ne bu jógee, comprendre nga, ab jaam weeru, Yàlla bu loolu jóg ba ilaa yawmil baasi.
Ñu jëm ci saison bu neex.
Waaw, génn nañ saison bu neex nag, mais bii ñuy dugg tamit affaire la quoi. Saison bu Talfa war a bëre ak Pokola, combat des rêves. Saison bu Boy Niang numéro 2 war a bëre ak Reug Reug, lamb gladiateur. Saison bu Ama Baldé war a jàkkaarloo ak Franc, di lamb joo xam ne le choc de tous les dangers laa ko tuddee. Saison bu keneen war a ñëwaat, bu keneen war a ñëwaat. Sa waay, saison bu neex lañ jëm quoi. Promoteur daal sa waay, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm quoi naar, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ba naal yi ñu sumb, Yàlla suñu borom yeggale ko jàmm. Parce que ay gor lañ quoi, góorgóorlu nañ quoi, parce que sa waay, promoteur ak baykat sorewuñu. Da ngay génn ay millions. Ana ñi joxe woon avance yi Rëg-rëg Boy Niang kañ la woon? Magan Mbeng toog na fàtte na ko. Te Yàlla tere tereeti bu ca leneen amoon. Tey kan mooy perte? Grand perdant bi mooy promoteur bi. Xam nga tey Baye Ndiaye ñaata avant la joxe woon? Fallou Ndiaye kan la joxoon? Diop de Assane Ndiaye kan la joxoon? Mbaye Guy gi. Comprendre nga? Yooyu yëpp sa waay dañ leen di war a motiver, di leen encourager, di xam ne sa waay promoteur daal macha Allah. Mbëri aussi tamit ñu leen di encourager, di leen féliciter, parce que jóge ci défaite demaat ci défaite nga maintenir ko dafa metti quoi. Comprendre nga? Le fait que ñuy góorgóorlu daal, alhamdulilah. En tout cas ñu ngi jëm combat bu neex da saison bu neex.
Macha Allah, am na solo, kontaan nañ ci yow.
Jaajëf Alaaji Naar, jaajëf.
Di la féliciter ci match bu rëy bi nga def. Coach bu jigéen te reporter, coach bu jigéen moo leen indi woon tey. Ami Collé, daa mel ni kontaan nga de.
Naar, kontaan naa trop. Tey mu ñëw dóor ma.
Tey moom ñëw dóor.
Première sortie, première victoire, loolu dafa neex.
Yàlla nañ ko jàppoon noonu ba final.
Ba final, ñooy finalu.
Incha Allah, amin.
Incha Allah ñooy finalu.
Mais noo dundee match bi, tournoi bi sax laay wax.
Match bi neex na trop, wax dëgg Yàlla. Gis nga retrouvaille bi nii rek, comme ni ma koy waxee, ñun bu ñu retrouvé woo day neex, parce que ñun ñëpp benn lañu. Mun nañoo nag ne renkum daje, ku nekk wax wax, mais buñ ci paree pare nañ ci, te loolu mooy esprit. Gis nga ay bañ ak làmmiñ a dëkk, waaye foog ñu laale.
Macha Allah, am na solo. Ziza, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Yéen il faut ñu wax ak yéen ndax défaite bi dafa miti. Tey Ami Collé nekk jigéen ne ci làmb di ci bay waar, macha Allah, nit ñi ràññee ko ci, mu ciy def lu am solo. Tey jigéen ak làmb, nan nga koy dundee?
Metti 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 na trop. Dama koy wax chaque jour, lamb ak jigéen dafa metti, parce que suñu waxantee dëgg rek, lamb du place su jigéen. Mais nag des fois man moom sama bëgg-bëgg ak sama xol moom mu ci yóbbu. Man dama bëgg làmb. Su ma gisee ku taasal làmb sax daf may metti. Dama ko bëgg, dama ko bëgg ba arène nationale bi sax su ma ciy wax sama xol bi day sedd, parce que dama nekk dëkk ci dëkku làmb, juddoo ci biir mbër, yaroo ci biir mbër, màggee ci biir mbër. Am naa loo tax ma bëgg ko. Dakar laa juddoo, Parcelles laa juddoo, Unité 7. Man sama yaay dama judd fekk muy supporter ki nga xam ne mooy Moustapha Gueye. Fass rek la doon topp. Di la wax ci ay Double Less, di ma wax ci xale, ci sama xale ma naan Mbaye Gueye ak Double Less bu ñu fi bëree nangam ak nangam ak nangam. Kon il fallait que man moo bëgg làmb. Metti na nag, mais ñoo ngi koy dund bu baax a baax a baax.
Mais booy dégg coow làmb, yan coow la baaxoo?
Coow làmb, làmb am na coow.
Waaye dafa neex. Làmb am na coow, waaye coow li demeewul noonu. Coowal làmb buñ ci paree rek pare nañ ci, waaw.
Mais yenn coow yi ñu ciy commencé dégg yoo xamante ni foofu du place am, ay nit nekk bitim réew yor seeni téléphone di wax naka su dut noonu, ñenn ñi di leen ci jàppale. Tey loolu ban gis-gis nga ci am?
Bokk na ci li ma gën a metti mooy li motif bi ñuy tudd, dama ciy jaar sax direct. Bokk na li ma gën a metti ci làmb, da ko tache, dafa taachal làmb, dafa indi benn tache làmb ba kenn wóolatul kenn, kenn gëmatul kenn. Fi mu toll nii kenn setul. Man da man xam naa sama bopp, man xam naa fu ma
Ñëpp set nan, da doon soob rek.
Xam naa fu ma jóge, xam naa lu ma def ak lu ma deful, mais damaa yàgg a wax ne du dëgg, amul, nekkul loo xam ne am na.
Dëgg.
Parce que lan la mooy problème bi? Ñun ñoo jël boole ñoo xam ne ci suñu biir bokkuñu ci làmb. Képp ku bokkul ci làmb dañ laa war a génnee, waaye tuumaal doomu aadama, taqal doomu aadama dafa metti. Ay promoteur bu def nangam, ay mbër bu def nangam, mbër mu def nangam, fii kan Xaalis booy am ci ñoom, nit ñi di la duut xaalis, di la may xaalis, ah, di la taxaw di la jéggalu.
Xaalis booy am ci ñoom.
Man su ma gisoon ay nit di jéggalu sax naan Bakary baal ñu, Bakary nii, daf may metti. Bu amee vidéo da koy génnee, waaye damay génnee vidéo, damay génnee vidéo. Li ma gën a metti mooy turu yëm ca cité nag ca biir.
Waaw, fa laay ñëw ak yow en tant que jigéen. Tey ñu cité ci jigéen joo xamante ni ku ne xam na njàmbaarteem ci làmb, ku ne xam na jéego yi nga xamante ni def na ko ci làmb, muy maman national Pël bu rafet, ñu tudd ci turam. Tey ba nga déggee mu lim tur.
Bu ma déggee turu Pël bu rafet, avant maa dégg muy wax turu Pël bu rafet, dama seetaan benn direct feuse, xaw ma benn gel buy def direct, am ku ci dugg ne dañoo am vidéo, moo njëkk a adressé tudd Pël bu rafet. Loolu dafa ñaaw. Pël keroog yaayam ak ay mbokkam nelawuñu. Billaay wallaay taalaay, moom am na jàmbaarte génn ne man ku yore sama vidéo génnal, mais say mbokk duñu nelaw. Man loolu ba mu amee, barki Seydina Mohamed, Serigne Ndiaye bu Faas moom ma njëkk a woo ne ma Ami Collé ba li may dégg bokkoo ci. Billaay wallaay taalaay, ak keneen ak keneen woo ma, keneen ak keneen woo ma ne ma Ami Collé ndax lii bokkoo ci nangam ak nangam. Waaye keroog ay woy juru Pël nelawuñu, ndax seen doom jóge ba Kaolack ñëw rien que pour daan si doole, mutiwul dara, ñaq tedd moom moo ko tax a jóg. Nga taqal ko, tuumaal ko tuumaal bu ñaaw boo xam ne tegoo ko fenn. Loolu dafa metti ci xol. Keroog gis naa ko muy wax di wax di wax ba dënnam jóg, dafa jot. Am na ñu ko doon wax keroog lu tax ngay wax, bul tontu, day tontu.
C'est normal.
Teggi tuuma nekkul ragal de, setal sa der la, da doon setal deram. Te man damaa kontaan ci génn bi mu génn setal. Man ku ma laaloon ma wax ci de, te ku laaloon sama mbërit ma wax ci. Waaw kay, ndax dama koy teggil tuuma, ndax kenn du tuumaal gor. Pël gor la te kenn du ko tuumaal. Man moom wax dëgg Yàlla, liñ ko def noonu metti na ma torop. Mbër yéen ñañ ca sute, gis naa sax ñu taf ci affiche Bombardier.
Xoolal lu ñaaw loolu.
Moom ci boppam Adamo tudd na tudd Bombardier. Pël bu rafet laay commencé Bombardier. Ah, loolu dafa ñaaw. Am na ñoo dafa ñaaw, dafa rafetul. Làmb ji nañ leen ko defaraat. Gis nga yow, nañ jël ñi nga xam ne bokkuñu ci làmb, ñi nga xam ne waruñoo wax ci làmb, ñu segg leen teg leen fële. Waaye gis nga live yi ñuy def, ku nekk dugg ci, n'importe qui dugg ci, ñu jël benn importance jox ko ay nit. Ah, moo amul. Gis nga dama kaa wax benn ci benn live, ñu ne ma Ami Collé bàyyi li ngay wax, Marème Naar daa bokk ci làmb, ba ñu ma supporter la. Mais gis nga làmb lu ci bokkul rek génnee ko. Ñun Zembere ak suus bokkul ci làmb.
Ñu ne la Marème Naar daa bokk ci làmb.
Ñu ne ma Marème Naar daa bokk ci.
Lan la defal làmb?
Lan la defal làmb? Ba ku jóg rek dem jël ko mu wax ci làmb, lan la? Lan mooy problème bi? Na dem ci showbiz bi, bu dee moom day showbiz. Dañ leen génnee ñu bokkul ci làmb. Taxaw taxaw naan damay zembare, damay suus. Naaru prince la, na yem ci naaru prince, nañ ko génnee ci sunu làmb. Prince moo bokk ci sunu làmb, ku bokkul ci làmb nañ ko génnee. Lan mooy problème bi? Mais ñi war a wax du ñu wax, ñi nga xam ne ñoo war ta wax la ñuy wax. Am na ma dem naa tey boo ko waxoon prince ak kan nag ñoo war a bëre, xamu ko. Day jékki na prince am bis tey day dem yóotu ji Alioune Seye, te xam na ne Alioune Seye du bëre ak prince. Day dem yóotu ji Talfa, xam na ne Talfa du bëre ak prince, parce que xamul làmb. Làmb tey dañu naan naar Serigne Ndiaye kan la war a bëreel, nga ne diw la war a bëreel, nga ne la diw mii kan la war, Eumeu Sène kan la war a bëreel, nga ne lii mooy combat bu jaadu. Mais koo xam ne boo ko posé question mënu laa wax combat bu jaadu, nga ne daa bokk ci làmb. Nañ leen xoolaat suñu def toogaay jot na.
Macha Allah, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.